Léegi su fekkee da nga ne yonent bi daf ne ñetti génération ñoom ñoo gën, est-ce que mën nga maa indil texte boobu, s'il te plaît? Dafa am dama ci am laaj.
Xam naa ko sérieux.
Vas-y, waral ñu ko, incha Allah.
Une minute, même une minute ma war ko, incha Allah.
D'accord. Ngir Yàlla, mbokk yi, maa ngi leen di ñaan bu ci kenn dugg. Kuy jël pour commentaire, waxal ci leneen, mais bu kenn dugg ci sama diggante ak Abu Ubayda. Su dee wóolu ngeen ma ci, su dee wóoluwu leen ma ci nag, ma bàyyee leen ko, incha Allah.
Est-ce que duñu wàcc sax? Ma wàcc ñëpp, ñu wàcc ñëpp, wàcc suuf benn yoon.
Ok, looloo gën sax. Léegi man xaaral ma wàcc quoi.
Duñu wàcc Bàyyi ñu wàcc, ndax dafa mel ni dañoo nar a rey nag suba noos comme ñëpp. Bàyyi ñu wàcc, man maa ngi wàcc suuf.
Bi bañ a wàcc, ñu ngi leen di fàttaliwaale chaîne YouTube bi Mohamed bi. Jàpp leen ci yéen ñi fi nekk, ngir Yàlla ngeen dem abonné ci. Du yàq dara te du wàññi un franc ci sa compte Wave, du débité un franc, un centime ci sa compte bancaire.
Ok, xadis baa ngi nii. Du ma jaar ci sanad bi nag, parce que bu ma liir loo nag, gars yi ma jéemoon liir loo, xam nga sama liir bi dafa takk suuf quoi. Mais ñu ngi nii. Xaala xayru naasi. Waa jarul samay nekk di liir di sonal sama bopp, kenn day yàgg rek. Mais daal ba ma daal sama yoon saa sallam nee na ñetti génération yi ñoom ñoo gën: sama génération, ñu si topp ak ñu si toppaat. Xadis bi ñëw na si Bukhari 3651. Nation chain xadis kii baa ngi nii, xanaa nuñ koy waxee sanad bi, xaw ma loolu ngeen koy wooye. Masana Muhammad ibn Kasir dugg na fii, jaar na fii yëpp. Soo xadis bu wóor la, saxiix la. Donc bu ñu basé woo ci xadis bi, yoon saa salaam nee na ñii nii ñoo gën ci xeet bi. Te avant loolu xadis su ma jumul ne xadis ñëwaat na wax tamit loolu sama alxuraan la ma yoo xam ne yaa fi wax ne kullum faddalnaa ala wax na énuméré na ay prophètes yu bëri, mu ne yonent yi ñoom ñoo gën ci xeet bi. Donc te loolu alxuraan la, instant lay wax ni alxuraan la ak sunna, du samay wax. Léegi nag Sëñ Tuubaa rahimahullah bu ñëwee mu ne moom Yàlla décrété na moom mi Yàlla teg na ko ci kaw yonent yëpp. Loolu dañuy jaaxal te yonent sallallahu alayhi wasallam xam ne moom bu fekkee sax nañu bàyyi sax saxaaba yaak yonent yi, nañ wax rek yonent sallallahu alayhi wasallam, xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën ñun ñëpp. Donc man loolu xel mënu kaa comprendre. Nit mënu kaa layal. Waaw, bu fekkee yow na mën nga ko layal rek, andil ma preuve.
D'accord. Léegi mbokk yi, comme li ma leen waxoon, ku nekk dafa am nooy duggee ak moom. J'espère que yéen a ngi jël bi ak fay di noter. Léegi duma la laaj pour nga lire xadis bi, comme ñaan nga ma épargner la loolu. Duma la wax lu ñaan itam pour nga wéralal ma xadis bi, comme xam naa ne kuy ñaan ñi épargner ko lecture, duñ ko laaj kii wéral. Mais dama lay bàyyiloo xel benn affaire. Xayru naasi nga liir, su ma juumul, baal ma nga taal sa caméra bi, ñu nga waraan ñu xadis bi. Abu Ubayda, jazakallahu xayran. Léegi wanaan ñu xadis bi, xayru naasi nga liir. Ah, léegi est-ce que mën nga ñoo tekki lu muy tekki xayru naasi qarni suma lazina yalunahum? Te nga wax ñi lay woo noonu ñu bàyyi laa woo, da ngay waxtaan. Sa micro bi dafa tëju.
Waaw, traduction bi kay mu ngi nii. Man ngeen man du ma
Waaw, bismillah. Léegi wax ñu ko ci wolof.
Yow saa dafa ne rek the best people are those living in, mu ne nit ñu gën mooy ñu dund ci moom, ci génération moom. Mu ne ñu si topp ak ñu si topp.
Mu ne dina am, then there will be some people who will come bear witness before taking oath, take oath before bearing witness. Mu ne den dina am, dina ñëw ñoo xam ne dañuy waat, dinañuy nekk ay témoins quoi, balaa ñoo jël, balaa ñoo waat. And take oath before, dina am ñeneen ñoo xam tam dañuy ñëw ñu waat avant ñoo xam nga take oath, xam naa koy tekkee ana wolof sax. En tout cas dina am ñoo xam dañuy ñëw waat avant ñoo témoigner dara, am ñoo xam dañuy témoigner avant ñoo waat. Xam na loolu nan la, am nan laa ko mën a tekkee ci wolof. Xadis foofu la ma they used to be witness and covenant. Yee, xadis foofu la jeexee presque, ah. Mais daal
Voilà. Amul problème, épargne naa la li ci des. Léegi xoolal.
Waaw.
Baal ma ci sa micro bi. Bon, on constate benn affaire, xaw ma nag ndax problème la wala du problème, maanaam lecture arabe bi demeewul noonu, lecture anglais bi demeewul noonu, donc je sais pas ban làkk laay mën a wax ak yow, peut-être olof. Léegi da nga ne xayru naasi
Man dem naa université Amérique, université Amérique, université Amérique. Kon yaakaar naa anglais moom matul.
Amul problème. Amul problème.
Kii quoi.
Mais yaa ngi ni mënoo woon a lire anglais bi te mënoo koo firi kay. Dem nga université Amérique, prouver ñu ko man
Non, non, traduire ko en wolof, problème boobu laa am, mais pas.
Vas-y, léegi xoolal, léegi lire ko en haute voix, vas-y, lire ko ci anglais en haute voix ñu xool. Taalal caméra.
Waaw, waxee yomb na.
Taalal, vas-y, vas-y.
The prophet sallallahu alayhi prophet Sallallahu, ok, no problème.
Taalal caméra bi d'abord. Voilà.
Narrated by Abdullah, the Prophet sallallahu alayhi wa sallam. The best people are those living in my generation and those who will follow them, and then those who will follow the latter. There will come some people who will bear witness before taking oaths and take oaths before bearing witness. Après, mu yegg Ibrahim, a sub-narrator, said, am na kenn tamit ku naree tamit kii mu ne, they used to beat us for witnesses and covenants when we were children, when we were still children. Mu ngi nii, Bukhari 3651. Léegi nag bu fekkee yoon saa fu ñu wax fii lenn, mu ne fii ñetti génération yi ñoom ñoo gën. The best people, loolu kay jeexal na wax ji. The best people, te xam naa fii lu général la. À part prophète yi.
Abu Ubayda, xaaral, mën nga maa may wala? Maanaam xam nga li nga liir nii moom li nga liir nii anglais bu basique a basique la, maanaam texte bi amul benn mot bu difficile bu ci nekk. Lii ku jàng anglais CP mën na koo firi. The best ñëpp xam nañ li muy tekk, people ñëpp xam nañ li muy tekk, are ñëpp xam nañ li muy tekk, those ñëpp xam nañ li muy tekk, living ñëpp xam nañ li, ba texte bi jeex amul benn baat bu difficile bu fi nekk. Baatu witness xam nañ li muy tekki. Kon yow soo ne da ngaa am problème pour firi lii ci olof, mooy ne de deux choses l'une: soit sa anglais baaxut wala sa olof baaxut. Anyway, nañ jàll ci loolu. Léegi li ma bëggoon a wax mooy yow da nga liir ne ñi gën ci nit ñi ñooy ñi dund ci génération yonent bi. Abu Ubayda, loolu nga wax wala waxoo loolu? Waaw wala déet laa bëgg ma continuer.
Ñi gën ci nit ñi, da ngay kii wala da ngay nan laa ko waxee, waaw, taxul li ngay wooy, xam nga da ngay jàpp sa xel tamit ne.
Non, mais xoolal, merci beaucoup. Man dafa am lu ma soxla. Xoolal, man dafa am lu ma soxla rek. Question bi ma lay laaj mooy danga ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi dund ak sama génération. Léegi yonent yi ay nit lañ wala duñu ay nit? Su fekkee ay nit lañ, kon yaa ngi bëgg a wax ne ñi dund ci génération yonent bi ñoom ñoo gën yonent yi. Su fekkee duñu ay nit, wan ma ne yonent yi duñu ay nit. Vas-y.
Professionnel nga ci amalgame sax loolu nga doon foofu nga doon jéem a jaaree nu mu tudd rasul yoon saa sallam fii su waxee fii nii impliqué wu na déjà ne moom ne yonent yi ñëpp xam nañ ne après affaire bi ay lii la, ay level la. Yonent salaay salaam am na cinq mais majeur prophètes yi, après prophètes yi, après nag saxaaba yi doogi ñëw, après ñu topp ci saxaaba yi, après ñu topp ci après ñu topp saxaaba yi, am ñu topp muy trois générations. Donc.
Abu Ubayda, Abu Ubayda, xaaral, waxal Khadija ne ko wallahi bëgguñu fi benn interruption, jàpp ci rek, ne ko kilifa gi daa jàpp na xaar ci biti. Abu Ubayda, question bi ma laaj dafa leer nañ. Dang ne the best people are those who live in my generation. Voilà, déplacé wul si tu le peux. Soxlawuñ Khadija, soxlawuñ Ummu Mariam, soxlawuñ kenn. Voilà, dang ne the best people, nga firee ko ñi gën ci nit ñi ñoom ñooy ñu dund ci sama génération. Sama question mooy ndax yonent yi ay nit lañ wala duñu ay nit? Su dee ay nit lañ, kon yaa ngi bëgg a wax ne ñi dund ci génération yonent bi ñoom ñoo gën yonent yi. Su dee yonent yi duñu ay nit, prouver ma loolu.
Léegi nag soo bëggee wax ne texte bi dafa impliqué loolu, yaa ngi gën a dugal sa bopp ci problème. Indil ma benn dalil buy wane ne texte bii nga lire nii am na lu ci impliqué ne people yooyu noonu gënuñu yonent yi. Vas-y, yow xamoo ci li nga dugg sax.
Su ma jumul fii taxawil lañ koy woowee ci arab. Ah, fii kay da nga koy interpréter. Interprétation bi, ça veut dire que ne yoon saa salaam wax nañ de, yoon saa salaam am na, su ma jumulee sax xadis ñëw na wax ne yonent yi ñoo gën, après saxaaba yi, après ñuy topp si affaire bi kay da ngay jël ab xadis kay, mën nga kaa jël beneen xadis.
Indil ma xadis boobu, indil ma xadis boobu.
Non, mën naa ko dem wëri, mais yooyu xam nga ko.
Vas-y, vas-y, demal wër ko. Yaa ngi yor ñaari téléphone, wër ko.
Ok, ah bon, yaa de quoi, une minute rek. Demuñu daara ja de, waaye dañu ay dof de. Xadis ba Alxuraan sax laa lay andil mu gën a leer quoi. Alxuraan moom.
Non, xadis la laajoon de, laajuma ay alxuraan.
Non, bàyyi wala alxuraan rek, alxuraan mooy
Non, Abu Ubayda, xaaral. Abu Ubayda, xaaral.
Mooy gën a.
Abu Ubayda, Abu Ubayda, xaaral. Abu Ubayda, xaaral, xaaral. Je veux, si possible, je veux qu'on se respecte. Te bokk na ci ñi ñuy respecté mooy kenn ku nekk liñ ko laaj na indi loolu. Su ko amul, na retirer premier waxam ji ba pare doog a teg leneen. Yow dang ne am na xadis bu ko wax, man xadis lay xaar. Bul déplacer curseur bi. Abu Ubayda, dama bëgg nga xam ne je suis très lucide, voilà. Bul déplacer curseur bi ne ma alxuraan la leen di, xadis laay xaar pour nga indil ma. Su dee amoo xadis bi, reconnaître devant tout le monde que ne amoo xadis bi. Boobaa boo soumettre beneen demande, ma xool ba xam dinaa ko apprécier, dinaa ko accepter wala déet. Mais pour l'instant xadis laay xaar. Mbokk yi, xam naa pour live bañ a wàcc ngeen toppate waale rek. Maa ngi leen di yëgal itam Sayful Islam, doomi Xadafi bi, dañ koo rey. Donc actualité la pour live bi bañ a wàcc ngi te ngeen abonné ci chaîne YouTube bu Mohamed bi.
Ok, xadis ñëw si exactement, mais mën nañ dem ci alxuraan. Génn
Non, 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 non. Abu Ubayda, xaaral. Abu Ubayda, Yàlla bindut salafiste bu ma mën a dribbler. Xadis ñëwu ci exactement, ndax mën naa indi ay alxuraan. Nii lay demee. Du ma la jéem a dribbler, doo ma dribbler yow tamit. Bu dee am nga xadis bi, indil. Bu dee amul, ubbil sa micro nga reconnaître devant les 150 personnes yi fi nekk ne xadis amu ci. Li nga doon wax amul benn xadis. Vas-y.
Ne la alxuraan, xadis ñëw si exactement, waaye ñëw na ci alxuraan karim. Mu ngi nii, Ali Imran verset 33.
D'accord, léegi man Abu Ubayda, man laajuma ay alxuraan, man xadis laa doon laaj. Léegi mbokk yi, dégg ngeen yéen ñëpp, Abu Ubayda reconnaître ne mbir mi amul xadis bu ci wax.
D'accord, léegi Abou Ubayda, da ngaa bëgg a soumettre demande ne ndax mën nañoo indi alquran. Amul problème, indil ma aaya alquran bi nga bëgg a indi, man lay xaar.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Inna Allaha, su ma jumee da nga corrigé ma rek, bañ maa lii quoi. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wala Ibrahima wala Imrana wala alamin. Mais Yàlla choisir na yonent Yàlla Adama ak Nuux alayhi salaam, famille yu Abraham ak famille Ibrahim, mu teg leen ci kaw ñëpp, of all people, teg leen ci kaw maanaam nit yëpp. Donc ça veut dire que ne prophètes yi ñoom ñoo ñu gën. Donc alxuraan rek kon wane na kon ne kataballahu taala ana kaatiba.
Non, xaar, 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 Abou Ubayda, xaar, bëgguma ñu deli, bëgguma ñu xaar, xaar. Boo indee dara da ngay kii ñu commenté doog a jàll, bul def ni. C'est bon. Léegi man incha Allah bokk mag ñi nga xamante ne dañuy kii nit ci ni muy lii rek yooyu noonu, bul ci am benn problème. Sànq mbokk mi firi na fii uzkuru, mu firee ko fàttali ko, te pourtant kii yu ma ci mentionné ma loolu, damaa xam ne Aliou moo tollu foofu rek. Léegi xoolal, inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan. Damaa bëgg ngir Yàlla ñu def exercice bi ma defoon ak mbokk mi sànq. Inna Allaha astafa, lu muy tekki ba maanaam inna Allaha astafa kese, ñëwaguma ci Aadama, ñëwaguma ci Nuux. Baatu inna Allaha astafa, soo ma ko mënee liiral ci anglais wala whatever, liiral ma lu muy tekki, nga wax ma ko. Abu Ubayda, yaa ngi fi?
Maa ngi fi kay.
Vas-y.
Mu ne inna Allaha mooy Yàlla tànn na.
D'accord.
Inna Allaha astafa.
Mooy Yàlla tànn.
Yàlla sélectionné na. Yàlla sélectionné na, xaw ma sélectionné, xaw ma nu ñu koy waxee.
Adama wa Nuuhan, loolu xam nañ muy ay tur la, wa ala Ibrahim. Léegi wa ala Ibrahim lu muy tekki?
Waxaatal, waxaal.
Wa ala Ibrahim.
Ak Ak njabootu Ibrahim.
Waaw, wa ala Ibrahim. Njabootu Ibrahim, barakallah.
Wala famille Ibrahim.
Wa ala Imran.
Njabootu Imran.
D'accord, léegi njabootu Imran, kan ak kan a ci nekkoon yonent?
Ah, loolu xaw ma ko.
Voilà, léegi Imran ndax yonent la? Xaar, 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 bul kii. Léegi Imran ndax yonent la woon moom ci boppam?
Not sure, waaw, wóor ma.
Voilà, léegi xoolal, est-ce que kon xam nga ne you are not sure, so since you are not sure, est-ce que kon xam nga ne aaya bi nga indi nii matul dalil? Parce que aaya bi waxut ne Yàlla tànn na ay yonent kese, waaye ay njaboot sax la wax, ñoo xamante ne nii am na ci ñu ci nekk ay yonent amaana, am na ci ñu ci nekkul ay yonent amaana. Kon Yàlla groupe de personnes la tànn rek boo xam ne dafa jël ci seen biir. Te yow dalil bi ma doon xaar nga indi ko mooy dalil bu Yàlla di waxee ne yonent yi ñoo gën ñëpp. Comme dangaa bëggoon a layal question bi ma la laaj ne la xayru naasi qarni, ndax yonent yi ci nit ñi lañ bokk, waaw wala déet? Fi mu toll nii, lii nga indi nii, même bu fekkee ay alxuraan la, qat'iyu subut la, waaye du wut qat'iyu dilaala ci li nga bëgg a wax. Yaakaar naa jàng nga fiq ak usulul fiq, xam nga la ñuy tuddee qat'iyu subut ak qat'iyu dilaala. Loolu jarul ma la koy wax, te maa ngi ñaan bokk yi ci suuf. Xaar, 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 xaar. Comme dañuy wax ci xam-xam, jàng nga usul ak kii, maa ngi ñaan mbokk yi ci suuf bu ko kenn bind, bu ci kenn commentaire. Moom boroom xam-xam la, xam na qat'iyu dilaala, qat'iyu subut. Voilà, bàyyi leen maag moom rek. Sinon sax ma yóbbu leen, su kenn bindee lu jëm ci loolu, ma yóbbu leen mandat de dépôt, ngeen tapoter. Donc yow aaya bi nga indi nii, am na ci ñu ci nekk ay yonent, am na ci ñu ci nekkul ay yonent, am na ñoo xam ne xamoo sax seen statut. Lu tax nga may indil ñoo xamante ne xamoo sax seen statut, you are not sure ndax ay yonent lañ wala ay duñu ay yonent, pour layalee ko ne Yàlla moom moo tànn yonent yi? D'abord rakiz, maanaam concentre-toi bien. Sama laaj du wut ndax Yàlla tànn na yonent yi wala tànnul leen, loolu c'est de notoriété publique, on le sait, comme ni mu tànnee ñeneen ñu dul yonent. Sama question mooy fan la Yàlla waxee ne yonent yi ñoo gën ñëpp wala yonent yi kenn du leen kawe? Yow jox naa la choix sax, kee benn question laa ko laaj, mais yow jox naa la choix. Fan la Yàlla waxee ne yonent yi ñoo gën ñëpp wala fan la Yàlla waxee yonent yi kenn du leen kawe? Vas-y.
Yonent yi, Yàlla moo leen tànn ci ay centaine de milliards yi nit ñu nekk ay yonent. Loolu rek moom la mooy ne ñoom ñooñu gën. Waaw, déjà parce que ab kàccoor mel ni man, Yàlla du ko def yonent.
Léegi nag yonent saa salaam mu ne moom, yonent saa salaam mu ne trois générations yooyu ñoom ñoo gën ci alal bi yëpp, te xam na ne yonente yi ñoom ñoo gën saxaaba yi. Donc te tamit yow yonent yi mënoo ma xaa won, xam nga yow tam amoo ci preuve, mais man am naa au moins, man sax am naa preuve buy won ne yonent saa salaam nee na ñetti génération yi ñoom ñoo gën ñëpp. Wan naa ci alxuraan tamit, Yàlla tamit jël na ne njaboot Ibrahima, njaboot Ibrahima, jël na leen teg leen ci kaw nit yëpp. Mais su fekkee mënuma la kaa détaillé, wax la njaboot bi ñii la ak ñee la, wan naa la alxuraan, wan la xadis, mais yow mënoo maa wan benn preuve benn. Yow la ngay wax rek mooy nit ki mënoo weddi parce que diw mooy diw. Yow mooy sa
Non, non, Abu Ubayda, on n'est pas là, on n'est pas là d'abord. Non, Abu Ubayda, on n'est pas là d'abord.
sa raisonnement.
Xoolal, xaaral. Damaa bëgg ñu def benn benn. Man bëgguma waxtaanu xar ba tey tëb dal fii, dal fii. Wax dëgg Yàlla dama allergie loolu. Nañ def benn benn. Dang ne yonent yi Yàlla moo leen tànn parmi des milliards de personnes. Ma fàttali ne sama question bi duwutoon ndax Yàlla moo tànn yonent yi wala tànnut leen. Sama question moo doon fan la Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen kawe. Lii moo nekkoon question. Ma jox la option sax yow, fan la Yàlla waxee ne yonent yi ñoo gën ñëpp? Léegi su dee baatu tànn boobu kese ngay wax, bismillah. Boo demee ci alxuraan, ci suratu Baqara, di nga gis ci aaya 247 Yàlla di wax ne tànn na keneen koo xam ne sax du yonent moom, ba pare gënale ko. Wa qaala lahum nabiyuhum inna ayata mulki an yaatiyakum taabut, wa qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taaluta malikan, qaalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu axaqu bilmulki minhu wa lam yuuta saatan min almaal, qaala inna Allaha astafaahu alaykum wa zaadahu bastatan fi lilmi wal jismi wallahu yuuti mulkahu man yasha wallahu waasiun alim. Inna Allaha astafaahu, Yàlla moo tànn Taalut, te Taalut duut yonent, te Yàllaa ko tànn. Ndax dafa tax mu gën Seydina Babacar wala Seydina Omar? Duut ab yonent moom. Su dee ab yon, bon bref, loolu duma la ci wax, te mu ngi ni Yàlla tànn na ko. Léegi encore une fois je te précise, wax ji duut Yàlla tànn na wala tànnut. Wax ji mooy fan la Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen kawe. Ba ngeen bëgg a def problème waxu kataballaahu bi. Mën nga maa may ma daaneel wala da nga yàkkamtee wax?
Non, man yow laay déglu.
Abu Ubayda, mën nga, waaw, kon Baal ma ci, waaw, baal ma ci sa micro bi, merci.
Yow laay déglu.
Su dee mën ngay déglu, jarul nga ubbi sa micro. Su ma paree dinaa tëj sama bos. Kon baat bi suñu problème man ak yow du wut Yàlla tànn na wala tànnul. Yàlla ñi mu tànn ci alxuraan bëri nañu, am ci ñoo xam ne sax duñu ay yonent. Wax ji mooy fan la Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen gën wala kenn du leen kawe. Vas-y. Te amul tamit mën nga reconnaître ne amul, ñu jàll ci leneen. Man am na yeneen question yu ma la war a poser.
Ah, dama xawoon lii rek benn moment, dama xawoon échappé tuuti. Mën nga répéter li nga mujjee wax nii? Du jotuma kaa dégg quoi.
Dama ne su dee question bi ma la laaj aaya amu ci, mën nga reconnaître ne aaya amu ci, comme ni nga reconnaître sànq ne xadis amu ci, ñu jàll ci leneen. Am naa yeneen question yu ma lay laaj.
Yii ñoo gën yonent Yàlla wax ne yonent yi ne kullu fadal naa ala alamin, yonent yooyu ñoo gën. Waaye léegi yonent yooyu yow léegi noo leen def? Yonent yooyu Yàlla wax ne ñoom ñoo gën ci Yàlla mi, yow léegi ñooñu noo leen def? Man loolu laa xamul.
D'accord, léegi dinaa la wax ni ma leen def, mais ginnaaw boo ma waxee nan ngay def ak banu Israël bi Yàlla wax ne ñoom ñoo gën ci aalam yi. Yaa ngi may dégg, Abu Ubayda?
Ñooñu ñooñu ci
Fi nga nekk dafa fi nga nekk, xaaral, xaaral, Abu Ubayda, fi nga nekk dafa bëri bruit bi nag. Sincèrement, di nga mën a tëj sa micro boo waxee ba pare.
Waaw, dinaa fu ma duggee rek damay tëj.
Non, xoolal boo duggee Attends, attends, balaa ngay wax, attends.
Mais foofu mën naa mën naa.
Boo waxee ba pare da ngay tëj sa micro, bàyyi ma wax. Su ma paree tëj sama bos. Gis nga man fi ma nekk c'est très calme et pourtant damay tëj sama micro pour bañ nga am écho. Mais mënuñoo boole ñaari kii. Dang ne nan laay def yonent yi Yàlla wax ne wa kullan faddalna alal alamin. Kon léegi daw nga inna Allaha astafa bi, amul problème, naa la topp ci fi nga jëm. Ni may def ak moom mooy ni ngay def ak banu Israël bi Yàlla wax ne wa anni faddaltukum alal alamin. Noo def ak aaya boobu rek, man noonu laa def ak yonent yële. Yàkkamti nga Abu Ubayda, yàkkamti nga ubbi sa micro te daaneelu ma.
Foofu nan laay def ak moom? Waaw, jégalu, jégalu.
Pop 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 pop. Oh.
Dinaa leen bindal ayatu sakina, yéen salafiste yëpp, yónnee leen ko, yéen ñi nekk bitim réew, naa ko joxe GP mu indi leen ko. Après naa leen wax ni ngeen koy jëfandikoo pour ngeen dal tuuti. Xoolal ni ngay def ak ni may def ak wa anni faddaltukum alal alamin, mooy ni ngay def ak wa anni faddaltukum alal alamin bi mu wax ci banu Israël. Noo def ak moom rek, jàppal ne man noonu laa def ak aaya boobu. Vas-y.
Loolu kay neex naa répondre. Loolu moom la chrétien yi am sax problème ba jour bii nii. Yàlla ba ñuy wax ak boobu ja époque boobu loolu waxal époque boobu noonu, juif yooyu ñoom ñoo gënoon si jamono jooju. Loolu impacté wul suñu génération ñun. Yonent Yàlla sam, yonent Yàlla Muhammad, Yàlla da kaa yónni ci dafa dépasse espace ak temps. Loolu nga war a comprendre. Yàlla da kaa yónni ci nit ñëpp, ci temps yëpp la ko yónni. Donc yonent saa salaam bu nee époque bii, bu nee sama nit yi nii, génération bii ñoom ñoo gën génération boobu noonu ci nit ñi, exclure ci yonent yi, ñooñ ñoo gën ñi mos a dund yëpp, ñi dundoon avant wak te nekkuñu woon prophète ak ñi topp si ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam, génération yooyu noonu ñoo gën ñëpp. Donc au moins man lu mu dee dee mën naa la wax andil alxuraan ne alxuraan nee na yonent yi nii ñoo gën ñëpp. Xadis ñëw ne non, alxuraan sa famille yu Ibrahim alayhi salaam ñoo gën nit ñi. Mais yow amoo benn preuve. Yow li ngay wax ne yow mënoo ci andi preuve. Yow da ngay wax ne rek yow fi nga ko teg nii, man foofu laa ko teg, mais yow doo ma andil benn saar wala benn xadis ne nit kii moom moo tegu ci kaw yonent yi. Man sama raisonnement foofu laa ko teg.
D'accord, daaneel nga wala?
Daaneel naa kay.
Merci beaucoup. Léegi Abu Ubayda, maa ngi lay fàttali ne wax ji duwut Yàlla dafa yónni yonent bi ci espace temps wala nangam. Wax ji du ci yonent Yàlla Muhammad ak fan la ko Yàlla yónni. Wax ci mooy fan la Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen gën wala yonent yi kenn du leen kawe. Su fekkee déggoo ko ci wolof bi, mën naa la ko wax ci anglais, mën naa la ko wax ci français wala ci arab, yaay choisir. Bu dee dégg nga awsa sax, ma làkk la ko ci awsa. Fan la Yàlla waxee ne yonent yi kenn du leen gën wala yonent yi kenn du leen kawe? Wax ji du ndax Yàlla tànn na yonent yi wala tànnul leen, loolu du suñ débat. Léegi nag, comme yaa ngi insister ci loolu, nee nga yonent bi moo wax ne ñi gën ci nit ñi ñooy sama génération. Léegi dama lay laaj, génération bi doon dund ak yonent bi muy saxaaba yi, comme nañ ci jël kenn muy Seydina Babacar, moom ak Taaluuta kan moo gën? Taaluuta mi Yàlla wax ne tànn na ko ci alxuraan, moo ak Seydina Babacar kan moo gën? Te Taalut moom du yonent. Vas-y, c'est une question bu moo soxla réponse bu précise nag, s'il te plaît. Abu, ubbi sa micro, maa ngi lay déglu.
Mooy la ñun dàqoon nañ ne am na ñoo xam ne duñ ay yonent, tudd nañ leen ci alxuraan, waaye yonent yi ñoo gën ñëpp. Alxuraan dafaa wax, du samay wax. Man foofu laay basé wu ne tant que gisuma benn preuve ñëw ne.
Loolu du sama question de.
Waaw kay, waxaatal.
Merci.
Laajaatal.
Sama question, xam naa da ngay faral di fàtte tëj micro bi. Sama question mooy Seydina Babacar mi nga xamante ne nii bokk na ci génération bi yéen ko xadis bi nga indi xayrun naasi qarni, Seydina Babacar sikk amul ne bokk na ci génération boobu. Léegi Seydina Babacar moom ak Taaluta kan moo gën? Taaluta mi alxuraan tudd, inna Allaha qad baasa lakum Taaluta malikan, kan moo ci gën?
Xaw ma ko ci gën de, mais xam naa ne daal yonent saa wax ne Ababacar moom moo gën ginnaaw yonent yi. Donc tant que yonent saa ne Ababacar moo gën ginnaaw yonent yi, damay gëm ne kon Ababacar moom moo war a gën waajooju.
Macha Allah. Léegi baal ma ci jooy xale bi, day wàccee live bi, s'il te plaît. Xam naa xale bi sax li ñu nar a def kii moom la santé moo tax muy ñu jooy. Léegi xoolal, yonent bi nee na Seydina Babacar moo gën ginnaaw yonent yi. Je te le concède, du ma discuter ak yow ci xadis bi. Kon ndeke nit alxuraan dina ko tudd, Yàlla wax ne tànn na ko sax, Seydina Babacar gën ko wala keneen gën ko, te pourtant Yàlla nee na moom moo ko tànn, inna Allaha astafaahu aleykum. Kon yow li nga ma bëggoon na ilzam sànq ne Yàlla moo wax ne moo tànn aalu fulaan ak aalu fulaan, loolu dafay résulter ne ñooñu ñoo gën ñëpp. Kon yow ci sa bopp gëmoo ko.
Parce que soo ko gëmoon doo ñëw. Bul ubbi sa micro te pareegu ma, s'il te plaît. Merci beaucoup. Gisoo ni may tëjee sama micro? Sooy wax da ngay wax ba daaneel sax, ma ne la ndax daaneel nga, nga ne ma waaw. Lii kese laa am comme allergie ci waxtaan, s'il te plaît. Kon yow li nga doon wax sànq que ne Yàlla bu ne moom moo tànn diw, inna Allaha astafa rek, loolu dafay tegtal ne ñoo gën. Kon yow sa bopp gëmoo ko ndeke, ndax Yàllaa ngi nii ci Alxuraan wax na ne moom moo tànn Taalut, te yaa ngi may indil contre argument que ne Abubakar moo ko gën. Kon finalement waxu Yàlla amatul benn valeur ci yow, ndax bu doon am na valeur ci yow bi nga ma ko bëgg a ilzamé, bu Yàlla ne moo tànn Taalut, su ma ne la Abubakar, automatiquement da nga naan ma képp ku Yàlla wax ne tànn na ko, kooku moo gën. Comme ni mu waxee ne inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan, noonu la waxee ne Yàlla moo tànn Taalut. Waaye bii moom bale nga ko d'un revers de la main. Anyway, dinaa la topp ci loolu ba tey. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax benn xadis, bëggoon naa nga wax ma lan mooy sa taxawaay ci xadis boobu. Te xadis nga firil ma ko ba pare nga wax ma lan moo ci sa taxawaay. Yonent bi daf ne xayru hazihi l ummati awwaluha wa axiruha, maanaam ñi gën ci xeet wi mooy njëlbeen gi ak mujj gi. Maanaam ñi gën ci xeet wi ci njëlbeen gi la ñu nekk ak ci mujj gi. Abu Ubayda, waaw, bon, firi naa xadis bi sax, soxlaatul nga koy firi. Wax ma lan mooy sa taxawaay ci xadis boobu.
Foo mu gis ko aussi tam ay Alxuraan boobu nga wax tamit saa lu xaw ma la wax na lu waay, loolu moom sama jumte la, ndaxte damaa defoon sans autant ma comprendre li nga laaj. Mais man li ma wax dafa clair. Te yow lu ma jaaxal.
Xaar, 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 xaar.
Da ngay défendre indépendant.
Su ma comprendre ba loo njëkk a wax, baal ma, leerul. Li nga doon wax leerul, baal ma répété waat.
Question bi ma laaj sànq, damaa répondre sans autant ma comprendre question bi. Dama wax entre Seydina Babacar ak benn waay bu ñu wax ci Alxuraan. Damaa répondre sans pour autant ma comprendre question bi. Loolu kan sama jumte, loolu moom ñuy bàyyam jàll rek. Mais li ma bëgg wax daal mooy que Alxuraan ñëw na wax ne yonent yi ñoom ñoo gën si yàllam bi. Nag yow da ngay défendre l'indéfendable, loo xam ne Yàlla wàccewu si lay, yow loolu ngay jéem a défendre. Parce que benn nit ñëw na rek wax rek ne Yàlla dogal na ne rek da nga kaa war a gëm. Loolu nag saa waaj, loolu moom yomb na de, te nu ci andi benn preuve. Mais da ngay andi ay question de ay Yàlla wax na diw, mais kat wax na ko ci Alxuraan, mais ñoom dañ leen tudd ci Alxuraan, mais ki ngay wax ni kenn tudd ko ci Alxuraan karim, kenn tudd ko ci. Donc c'est pas comparable. Don't cry, boy. Faut pas comparer, dañ ko loo xam ne c'est pas comparable nag.
Daaneel nga wala non? Mais mbokk yi wax naan Abu Ubayda amul niveau, yéen man waxtaanuma ak Abu Ubayda ba léegi de. Damay kii introduire nii rek kii, su ma jugoon pour waxtaan neneen laay ñëwee. Lii waxtaanu salon la rek.
Niveau na, wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla.
Non, non, man waxtaanu ma sax wax dëgg Yàlla.
niveau foofu professeur nga, man ma Man niveau CI la.
Xaaral.
Man niveau CI la, yow nga nekk professeur, man xam naa loolu de, man dofuma de.
Ah ba merci. Léegi xoolal, man gars yi laay waxal. Abu Ubayda di may def ak moom nii, man du waxtaan, du lu sérieux ci man. Su doon lu sérieux la, leneen ngeen di gis. Lii ay kii la nii rek, entraînement, échauffement. Abu Ubayda, léegi dama bëgg a comprendre ndax da ngaa modifier sa réponse bi nga ma joxoon sànq ci Seydina Babacar, wala da ngaa retirer réponse bi tout entière diggante Seydina Babacar ak Taalut.
Alxuraan kay moo féetee kaw xadis saa waa ji nag. Xanaa nag man dafa mën a di comparer na waxu Yàlla ak waxu nit nag. Comme suñu waa ji Décrété wax ne Yàlla décrété na, bon, Yàlla teg na ko loolu, tant que gisuma ko ci Alxuraan wala gisuma ko ci xadis, du ma ko mën gëm de man.
Léegi je repose la question. Léegi je repose la question, je repose la question. Yàlla, diggante Seydina Babacar ak Taaluta, kan moo gën?
Foo ma dem xool ko sama bopp ba pare balaa maa mën répondre. Mais bu dee li nga wax noonu la, waaw, assumé na li nga ko waxee noonu la demee, dama la koy nangu di ko moom moo gën Seydina Babacar.
D'accord. Donc bu fekkee ne nga moo gën Seydina Babacar, je te le concède, ah, yaa ko wax léegi, nee nga moo ko moom moo gën Seydina Babacar. Kon weddi nga wax ji nga xamante ne moom la yonent bi wax ne xayru naasi qarni, parce que moom Taalut ci naas yi la bokk, te yonent bi nee na ñi gën ci nit ñi. Te yow sànq bi nga may wax danga ne ma excepté les prophètes, maanaam yonent yi kese nga ciy excepté, te léegi yaa ngi nii excepté waat nga ci Taalut, te Taalut il n'est pas un prophète. Comment on va faire? Lijjantil ma iskaliya bi.
Foog nga interpréter ko nag ci contexte bi saa waa ji nag.
Ah, déedéet, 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 amul taawil, déedéet, xaaral, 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 non, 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 xaaral, xaaral, non, xaaral, Abu Ubayda, amul benn interprétation ak benn taawil. Man, je te mets juste en face de tes contradictions. Yow yaa ne ma yonentu bi, xadis boobu nga commencé, yaa ko fi taf, yaa ne ma yonentu bi moo ne xayru naasi qarni, ma ne la je te le concède. Firil, nga ne ma ñi gën ci nit ñi, ma ne la d'accord, Taaluta nit la, Taaluta il n'est pas un prophète. Nga ne ma excepté les prophètes, ma ne la amul problème, d'accord na, Taaluta il n'est pas un prophète. Nga ne ma kon ku dul yonentu rek, ñi dund ak yonentu bi ñoo la gën. Léegi ma laaj la Aboubacar ak Taaluta ko, nga ne ma Taaluta moo gën. Kon da ngaa weddi li nga wax wala nu ñuy def xadis bi nga weddi wala tu te contredis wala comment on va faire? Lijjanti ma escalier bi.
Dafa am hiérarchie. Hiérarchie moo am. Affaire bi daa xam lan la, affaire daa am hiérarchie. Man nag am na affaire yoo xam ne nag moom balaa maa wax ne diw mii moo nekk ci kaw diw mi, foog ma xool ko ba pare, foog ma dem xool sama mbool ba pare, xool tafsir alxuraan bi, xool borom xam-xam lu ñu ci wax, parce que man jànguma arab kay moom. Léegi nag.
Yow fi sa waa ji mujjee woon sànq, foofu nga commencé, mooy damay dem xool tafsir li.
Déedéet, déedéet, ah, man loolu mën naa xool en une minute, loolu mën naa xool taf taf soo ma waxee léegi saar bi ak aaya bi léegi ma xool ko léegi, du yàgg sax. Man taxaw ma suba de.
D'accord.
Ana sama téléphone bi? Sama téléphone. Yeah. I'm not okay. Shit. Anyway, mais daal yow looy wax fii ba léegi ay waxu jàmbur lañ koy wax. Mais yow waroo ma benn preuve ne.
Non, xaaral, xaaral.
Waroo benn preuve ne.
Abou Ubayda, xaaral, xaaral, nañ dal rek. Abou Ubayda, léegi déglul question bi ma lay laaj bu baax nag, ngir Yàlla nga tontu ma ci. Je te prends au mot. Yow yaa wax ne affaire yi dafa am hiérarchie. Léegi ngir Yàlla dimbale ma nga tuddal ma hiérarchie boobu naka la tëddee, kan moo gën, topp kan, topp kan, topp kan. Limal ma hiérarchie boobu noonu, s'il te plaît. C'est une question très précise. Su dee mën ngaa yokk volume bi tamit, soxna si déggaale, comme ça mu xam au moins borom këram xam-xam bi muy tuur fii dina ci baax. Vas-y, taalal yooyu, indil ma hiérarchie bi, s'il te plaît.
Man si sama xalaat bu gàtt, yoon saa sallam moo gën si nit ñi, topp ci cinq mesures, cinq wala cinq la yoon saa sallam moo ko boole muy cinq, topp si ñoom, topp si yonent yi. Léegi nag bu Yàlla waxee nag alxuraan nag diw mi moom moo gën, dañuy jël waxu Yàlla suñu borom. Bu ñu jël nit ñooñu ba mu jeex, ñu duggal nag si yoon saa sallam ñan la wax ñoo si topp. Léegi nag yoon saa sallam nee na ñetti génération ñoom ñoo gën si nit ñi. Léegi nag ñun foofu lañ. Léegi nag léegi damaa bëgg yow nag, fekkee yow nag dangaa gëm ne suñu sëñ Sénégal si ñoom dañoo am place ci hiérarchie bi, maa bëgg nga wax ma ñoom fan leen Yàlla teg ci hiérarchie bi. Tant yow da ngay wax sëñ diw nga ne radiyallahu taala anhu, tant que yow xam nga kon yow ku Yàlla agréé ak ku Yàlla agréé wul. Waa bëgg yow nga wax ma ñoom fan lañ nekk ci hiérarchie bi, su ko defee man tamit ma xam ko, nekk live bi yëpp tamit xam ko. Bismillah.
Bon, xam nga comme nee nga jàngoo arab, du ma dugg ak yow ci radiyallahu taala anhu, loolu ñaan la, waaye bu doon jàng arab di nga ko xam. Bref, léegi man hiérarchie bi laa laaj, nga ne ma ci sama xalaat bu gàtt. Abou Ubayda, yaakaar naa sa xalaat teguñu fi, dalil moo ñu fi teg. Yow dalil nga may laaj, man ma laaj la, nga dima indil sa xalaat. Kon man su ma neexee ma wax la sama xalaat, waxtaan bi jeex na. Su dee dalil la ñuy indi nag moom dañuy indi aaya, indi hadis. Su dee amul, après ñu kii. Hiérarchie bi nga lim, bul ma ko jox ci sa xalaat. Nee ma yonent bi wala Yàlla moo wax ne diw moo gën, topp diw, topp diw. Lii laa doon xaar ci yow. Su dee sa xalaat kese moo fi des nag, nee ma ah Cheikh Baye, sama xalaat kese moo fi des. Après xiinaha li kulli maqaamin maqaal. Vas-y. Abou Ubayda, yaa ngi fi wala?
Woon taal sama téléphone bi.
D'accord.
En tout cas bu ñu xoolee position ahlu sunna wal jamaa, yonent yi ñoom ñoo gën yonent yi, ñoom ñoo gën si yonent saa sallam moo gën ñëpp. Yonent yi dañoo gën am, dañoo gënante seen biir. Léegi nag yonent saa sallam nag moom moo gën nag ci des ñëpp, création bi yëpp. Loolu mooy position ahlu sunna wal jamaa. Léegi fekkee nag Benn nit dafa jógee fële 1500 ans après foofu, après yonent bi salaam, mu ne moom Yàlla dogal na ne teg Yàlla teg na ko ci kaw nit ñëpp. Dañuy laaj preuve. En général, ki andi ki déclaré dara, kooku moo war a andi preuve, pas kii weddi. Yéen war a
Xam nga Abu Ubayda, Abu Ubayda, Abu Ubayda.
Waaw.
Man ba léegi déclaré gu ma dara. Xam nga, su doon damaa ñëw tey ji ne la Yàlla moo ma yónni wala Yàlla may na ma nangam, boobaa nga mën a wax ne damaa def déclaration. Maanaam yéen a fi indi bind Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wa qaddasa Allahu sirrahu, ngeen ne wax ji dafa am problème. Ñun ci loolu lañ nekk di jàngat ak yéen. Fi mu toll ni, man je suis comme un médecin qui est en train de diagnostiquer où se trouve le problème, et jusqu'à présent vous nous avez pas montré où se situe le problème. Maintenant suñu xamee fan la si problème bi situé, après on va régler, il y a pas de problème. Abu Ubayda, man laajuma la position wu ahlu sunna, laajuma la position wu chia, laajuma la position wu tasawuf. Dang ne ma affaire bi dafa am hiérarchie, indil ma hiérarchie boobu, fan la ko Yàlla waxee wala fan la ko yonent bi waxee. Su amul, reconnais devant les 145 personnes qui sont ici que ne amul fu ko Yàlla waxee wala fu ko yonent bi waxee. Après boo dugalaatee beneen request, mën naa la ko nangul, amul problème. Mais il faut que tu reconnaisses d'abord que li nga wax ni Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Su dee dang ne nag Yàlla moo ko wax, yonent bi moo ko wax, indil ma fan la ko Yàlla tuddee ak fan la ko yonent bi tuddee. Je te rappelle encore une fois, kenn xaaral xaaral, je te rappelle encore une fois, amul wahhabiste bu ma mën a dribbler ci kaw suuf. Je suis très lucide, vas-y.
Kan mooy lii sax? Kan mooy wahhabiste sax? Anyway, yow en tout cas yoon saa sallam wax na ñetti génération yi ñoom ñoo gën si nit ñi. Léegi yow nag, par conséquent dañuy assumer ne prophète ñoom ñoo gën ñëpp, parce que prophète moom loolu rang la quoi. Xam nga rek ay rang la, parce que ñooñu Yàlla la leen tudd, spécialement ñu ñu tudd ci alxuraan la, ñu ñu xam, ñu ñu gën a xam. Xam nga ñooñu moom, Yàlla bu demee bu tudd ci alxuraan bi nga ne nit ku baax, kooku kenn mënu laa jël dina teg ci kaw, dina teg ci suufu keneen. Loolu mënul nekk, nit mënul ñëw rek ne Yàlla teg na ma ci kaw nit ñi. Yoon saa wax na ci xadis ne ñetti génération yi ñoo gën. Alxuraan ñëw na, Yàlla énuméré ay prophète ne prophètes yi ñoom ñoo gën si nit ñëpp. Waaye léegi man loolu mooy sama preuve. Yàlla lu mu waxee ne prophètes yi ñoo gën si nit ñëpp, man loolu mooy sama preuve. Donc xaaral ay xool man, waaw, xaaral.
Bon, j'imagine que, attends, attends, dégg naa la nga doon wax. J'imagine que yow ci sa bopp xam nga ne li nga indi matul preuve. Li nga indi ak li ma la laaj bokkul. Encore une fois, laajuma la ndax yonent bi, ndax yonent yi Yàlla nee na ñoom ñoo gën wala gënuñu. Li ma la laaj mooy dang ne affaire bi dafa am hiérarchie. Hiérarchie boobu laa lay laaj, fan la ko Yàlla waxee wala fan la ko yonent bi waxee. S'il te plaît, dimbale ma ci. Bu amul, nee ma amul, ñu jàll. Temps baa ngi dem nag. Abu Ubayda, on bul nekk ci redondance waay.
Loo bëgg. Alxuraan ñëw na wax ne ñii ñoom ñoo gën. Yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci saxu Muslim, mu ne moom mooy sayid, moom mooy maître nit ñëpp, doomu aadama yëpp, moom mooy seen maître jouru penc. Te moom neen loolu wax ko sax parce que dafay bàqu. Léegi yonent sallallahu alayhi wasallam moom su waxee ne moom moo gën si nit ñëpp, léegi keneen ñëw jugee fee ne moom Yàlla teg na ko ci kaw yonent, te yonent sallallahu alayhi wasallam kenn du wedd ne moom yonent la. Donc man loolu man mooy sama preuve. Man xaw ma ne yow na loo bëgg sa waay rek.
Abu Ubayda, sama question ak li ngay tontu bokkul. Da ngaa déggul bu baax wala ma làkk beneen làkk? Question bi mooy dang ne, attends, question bi mooy dang ne affaire bi dafa am hiérarchie.
Ah yow
Hiérarchie boobu laa soxla nga indi ma fa ko Yàlla waxee wala yonent bi. Li ngay laaj nii, man waxaguma ci ba léegi. Doo ma topp ci li ma la laaj, s'il te plaît. Naka laay waxee guy ga ngay wax daxaar ga? Man waxaguma fi ay waxu bis penc ak waxu kan mooy sang. Hiérarchie bi laa la ne, bi nga ne dafa am, fan la ko Yàlla waxee wala fan la ko yonent bi waxee? Vas-y. Micro dafa tëju de, Abu Ubayda.
Waaw, bu ñu demee si Tirmidhi 23 98, yonent saa sallam mu ngi wax ne ñi Yàlla gën a testé sévèrement mooy yonent yi ak nit ñu jub yi ak ñi ko gën a jege. Foofu hiérarchie foofu dugg na fa wala dugg fa? Ah.
Yow laa déglu de.
Dégg ma.
Ma ne bu ñu demee Tirmidhi 3 22 398. Yonent saa sallam nee na ñi ñu gën a testé, ñu Yàlla suñu borom gën a testé sévèrement, moom mooy yonent yi, nit ñu baax wala nit ñu jubi wala ak nit ñi nga xam ne ñoo gën ak nit yi leen gën a jege.
D'accord.
Waaw.
Léegi
Ñan ñoo gën a jege yonent yi?
Léegi lii xam nga ne, xaaral, léegi lii xam nga ne ci wàllu test lay wax ak wàllu nattu yi Yàlla teg nit. Ndax ci wàllu ngën texte laa la laaj wala ci wàllu ngëneel? Man ci wàllu ngëneel laa la wax, nga ne dafa am hiérarchie. Yow nga dem di ma tontu ci wàllu ay musiba ak fitna yu Yàlla di teg nit. Bëgguma laa wax li Ibnu Musa doon wax ñoom logie ci ay branche ton cerveau, mais li ma la laaj ak li nga tontu nii, man maa ngi lay laaj ci wàllu ngëneel, nga dem di ma indil ci wàllu test ak ay wàllu fitna ak nattu. Come on, Abu Ubayda, ki la jox xadis boobu ne xaaral, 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 ki la jox xadis boobu ne ko lim la jox matul dalil.
Bu ñu demee ci borom xam-xam axlu sunna yi tamit, Ibn Taymiya.
Abu Ubayda, waxuma la waxu ahlu sunna. Abu Ubayda, attends. Abu Ubayda, attends.
Man ahlu sunna la.
Non, xaaral, non, non, attends, attends. Man nag dama dul nangu on saute de coq à l'âne. Xam nga boo ñëwee fii ci ay waxu ay borom xam-xam, man mën naa la fi indil téeméeri junne borom xam-xam. Waxaguñu ci loolu. Yàlla, yonent bi, Yàlla, yonent bi, ba mu leer, ñu doog a jàll ci leneen. Laajuma la position école diw, laajuma la position borom xam-xam diw. Lan la Yàlla wax ak lan la yonent bi wax laa la laaj. Su dee amul, Abu Ubayda, man je suis quelqu'un de très compréhensif. Nee ma: "Ah, Cheikh Baye, amul." Surtout yow sama gaayen nga en fait, mën naa la kii, surtout xale baa ngi kii ci suuf noonu, au moins dinaa ci xool xale bi ak yaayam. Nee ma: "Cheikh Baye, affaire bi, ah, aw ma ci lu ci Yàlla wax, aw ma ci lu ci yonent bi wax." Wallahi, je te dis, nañ shifté, ñu jàll ci leneen. Ni ma def gaa yi du ma la ko def yow sax, dinaa ci rus xale bi au moins. Vas-y, bu dee amul aaya bu Yàlla tuddee hiérarchie boobu noonu ci wàllu ngëneel, wala xadis bu ko Yàlla tuddee, nee ma amul, après ma ne lañ dem ci leneen. Bul métti lu méttiwut. Et je te dis, man miy wax ak yow, je sais que amul et je sais que yow boo gëstu woon téeméeri at doo ko indi. Donc je veux pas que tu te fatigues. Dama laa bëgg a yombalal liggéey bi rek, mais wallahi amul. Donc bul sonal sa bopp.
Mais stop yàlla. Yonent saa salaam nee na fii moom mooy maître. Yonent saa salaam nee na clairement fii nii que moom mooy maître nit ñëpp, doomu aadama yëpp. Moom mooy jiitu ñëpp daal, maanaam bisu penc. Ah, te moom mooy bokk na suñu njëkk ramm, suñu njëkk intercédé bisu penc. Léegi fekkee kii njëkk intercédé moom, kooku nan la nit mën nekkee ci kawam? Wax dëgg nag, wax dëgg ne Yàlla.
Abu Ubayda, Abu Ubayda, su dee jooyu xale bi moo tax déggoo li ma lay laaj, ma fàttali la ko. Ñun ay olof la ñuy làkk, làkkuñu fi chinois, làkkuñu fi joolaa, làkkuñu fi awsa, te duñu ay nit ñu rab jàpp. Abu Ubayda, li ma la laaj ak li nga tontu bokkul. Lii indi nga ko fi sànq, ma ne la man waxuma ci ne yonent bi moom lay mooy njëkk a intercédé, mooy njëkk a yeewoo, mooy sang ak waxuma ci loolu. Dang ne mbir mi dafa am hiérarchie ci wàllu ngëneel, ma ne la hiérarchie boobu indil ma fan la ko Yàlla waxee ak fan la ko yonent bi waxee. Abu Ubayda, li ma la laaj ak li ngay tontu bokkul. Naka laa lay laajee kan mooy président au Sénégal, nga dem naa ma non, Messi ak Cristiano ñu ngi jouer équipe tel. Quel est le rapport entre li ma la laaj ak li nga indi nii ngir Yàlla? Xoolal, sincèrement, je veux, Yàlla xam na ni dama doon dem ak yow de manière douce et dama la bëggoon a noppal pour ñu gaaw a jàll, mais si tu insistes, maa ngi lay, ma lay arranger ngay déranger, allons-y. Su ma la joxoon atu yonentu Yàlla Noox yi, doo indi li ma la laaj. Et j'insiste, indil ma fan la Yàlla ak yonent bi waxee ne affaire bi dafa am hiérarchie ci wàllu ngëneel. Nañ dem, comme dama lay arranger ngay déranger.
Waaye faa ma waxaale leen sama doom bi sax, xam sama doom sax ma génn sax toog fële yaayam. Oh ouais, yaayam jël na ko donc.
Jooyu xale bi dafa mel ni TikTok daf ci wàccee live, su dee yaay ji dina ko mën a jël. Di fàttali mbokk yi bind hiérarchie ci suuf, Abu Ubayda moom moo fi prononcé baatu hiérarchie, man je le prends juste au mot.
Alxuraan ñëw na wax ne prophète yi ñoom ñoo gën ñëpp, ñoo gën ñëpp.
Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na moom mooy maître doomu aadama yëpp. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Damay bàyyi fee sax saxaaba yaa yeneen yonent yi, yeneen yonent yi. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na moom mooy maître doomu aadama yëpp. Dafa nee na wax ko sax parce que day bàqu, mais loolu dafa nekk dëgg, Yàlla moo ko def. Léegi yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne moom moo nekk ci kaw ñëpp, te yonent sallallahu alayhi wasallam moom yonent la, te kataba bi dafa wax ne Yàlla teg na ma ci kaw yonent yëpp. Léegi yonent sallallahu alayhi wasallam xadisam boobu moom rek dàq na wax jooju. Man yow man nee nga bëgg man laa xamul saa waa ji nag. Bu dee hiérarchie bi, kuy taxaw toog ci kaw yonent sallallahu alayhi wasallam mooy toog ci kaw balaa kenn di dikk. Man foofu laa ko teg. Léegi yow fekkee da ngaa am aaya boo xam ne dafa ñëw wax ne am na nit boo xam ne mu ngi ci kaw yonent sallallahu alayhi wasallam rek, man wan ma ko ndax ñun ñëpp fi ñu gis ko. Wan ñu ko.
D'accord.
Xam nga.
D'accord. Léegi Abu Ubayda.
Xam nga aaya wala lii.
Abu Ubayda, Abu Ubayda, pour ma propre compréhension, est-ce que mën nga maa fàttali question bi ma la laaj? Fàttali ma question bi rek, s'il te plaît. Lan laa la laaj?
Wala aaya boo xam ne hiérarchie buy wax ne yonent saa wala aaya wala xadis buy wane hiérarchie. Wan naa la hiérarchie bi. Yonent saa sallam nee na moom mooy sayyidu.
Est-ce que sa digganteeg Yàlla loolu laa la Est-ce que Abu Ubayda, xaaral, est-ce que sa digganteeg Yàlla loolu laa la laaj?
Ah, su ma juumul loolu la de. Ah, su ma juumul le loolu la. Su ma juumul loolu la laaj de naa ne.
Kon ça veut dire que Non, attends, da ngaa juum, da ngaa juum. Xaw ma da ngaa juum, xaw ma da ngay tay taylu di juum juumlu, mais ça veut dire que li ma fi répété pendant au moins 10 fois, répété naa ko fi. Abu Ubayda, kon ça veut dire yow da nga doon déglu déglu, mais déglu woo ma. En fait, maa ngi enregistré li may laaj nii, répété la ko pour une dernière fois. Su dee bëgg nga cee tontu, nga tontu ko ci. Question bi mooy, Abu Ubayda, da ngaa wax ne affaire yi dafa am hiérarchie ci ngëneel li. Indil ma fan la Yàlla waxee wala fan la yonent bi waxee ne affaire yi ci ngëneel dafa am hiérarchie bi. Lii mooy sama question. Merci. Enregistré naa ko nag au cas où nga bëgg a tontu feneen. Dama lay tegal enregistrement parce que sonn naa ci répétition bi.
Waaw, fii laa hiérarchie, fii laa ko teg. Ali Imran mooy sànq bu la wax noonu rek mais yonent yi ñu ngi ci kaw, Yàlla teg nañ ci kaw ñëpp. Ak tamit xadis yonent saa bu ñuy wax ne moom mooy maître ñëpp. Ak tamit ul azmi yi tamit ñoom ñoo jiitu tamit ci prophète yi, après prophète yi, après yonent saa sallam ñëw moom mu ne ñetti génération yi ñoom ñoo gën ci nit ñi. Bu nee nit ñi nag, mën nañu xam ne bu waxee nit ñi boolewu ci prophète yi, loolu moom jarul sax vraiment ñu koy kii quoi, jarul sax ñu koy wax rek français sax, jarul ñu siy jaar. Loolu moom c'est compliqué. Yonent saa sallam bu waxee ne ñi ñoo gën ci nit ñi, prophète yi bokkuñu si. Foofu laa teg man hiérarchie bi.
D'accord. D'accord. Léegi ñëpp dégg nañ Abu Ubayda.
Alxuraan ak sunna.
Abu Ubayda, xaaral. Léegi yaakaar naa yow ci sa bopp dégg nga, parce que sonn naa ci mbir mi. Yow ci sa bopp comprendre nga, te ñëpp comprendre nañ ne wax ko yow yaa jël fi nga ko teg, nga ne lii comme Yàlla wax na lii, diw wax na lii, kon man fii laa ko teg. Yaa inventé sa concept bopp muy wàllu hiérarchie, yaa inventé say nitu bopp dugal leen ci sous prétexte que Yàlla wax na ne ñi gën nañu, ñi defal na leen nangam, n'est-ce pas? Léegi ñëpp dégg nañ la itam. Léegi nii, yaa même pas 5 secondes bi ngay daaneel, nee nga bu Yàlla, bu yonent bi waxee ne ñi gën ci nit ñi mooy génération, da nga ci excepté les prophètes. Abu Ubayda, sànqa tuddal naa la fi koo xam ne du prophète, te wax nga ma ne Seydina Babacar moo ko gën, wala Seydina Babacar gënu ko, kooku moo gën Seydina Babacar, mooy Taalut, te duwul prophète. Léegi déglul question bi ma la laaj tamit: ndax képp ku ñëw ci alxuraan te baax dafay gën képp ku dul yonent, wala mën nañoo am ku dul yonent gën koo xamante ne alxuraan tudd na ko te tudd ko lu baax te fekk nekkul yonent? Su dee comprendre nga question bi, nga wax ma répéter la ko. Su dee comprendre nga ko, baal ma nga tontu tontu bu simple, ñu jàll.
Benn nit simple mënul nekk ci kaw yonent. Alxuraan ñi mu tudd ñëpp.
Ce n'est pas ma question.
Yonent yi.
Ce n'est pas ma question.
Waaw, kon répéter sa question, waaye noonu maa déggul olof.
Merci. Ndax Nit ku nekkul ci alxuraan mën naa gën ku alxuraan tudd te fekk du yonent, wala boog képp ku ñëw ci alxuraan rek yow yaay gën képp ku dul yow? Lii mooy question bi. Tudduma baatu yonent, waxuma fi waxu yonent. Dimbale ma ngir Yàlla, bu ko fi dugal. Merci. Yaa ngi wax, sa micro dafa tëju.
Waaw, comprendre naa. Question bu xaw a compliqué la, mais ku baax ku ñu wax ci alxuraan daal, dañuy gëm ne moom moo gën ñi nekkul ci alxuraan. Man loolu laa, su ma juumulee loolu nga ma laaj. Képp ku baax ku ñu tudd ci alxuraan, koo xam ne waxuñu ay ñoom ñoo xam ne dañ leen tur parce que ay nit bon lañu, mais nit ñi xam ne dañoo baax ñu tudd leen ci alxuraan, waaw, damay gëm ne ñooñ de ñoom ñoo gën ñi nga xam ne. Mais daal loolu daal xam naa daal lu compliqué la quoi, parce que nit ki mën naa ñëw ci alxuraan, mais yooyu saa sam daa ne ñii ni ñoom ñoo gën si nit ñi. Donc te alxuraan précisé wul na tamit nit ñoo ñëw tamit alxuraan tamit ne ñoom ñoo gën tamit ñi ñu précisé wul. Donc bu nit ki bu ñu ko précisé ci alxuraan te nekkul yonent, te bàyyi woon yonent saa sallam ne nag ne ñii ñoo gën. C'est compliqué ah. Waa, xaaral ma defal la ko bu gën a yomb sax. Bu nit ñëwee ci alxuraan, Yàlla ne ni kii mooy moo gën si nit ñi, kooku dañ koy jël teg ko directement ci suuf prophète yi. Mais buñ la waxee ci alxuraan nag te Yàlla précisé na yow yaa gën nit ñi, man kon damay gëm ne ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñoo gën génération yi, ñooñu ñoo la gën. Man noonu laa ko gisee. Maanaam daal nii la: yonent sallallahu alayhi wasallam, prophète yi, yonent sallallahu alayhi wasallam, prophète yi, ñu Yàlla wax ne ñoom ñoo gën ci alxuraan te xam duñu ay prophète. Après buñ génnee si ñooñu, ñu yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne ñoom ñoo gën si nit ñi te nekkuñu ci alxuraan. Man noonu laa su ma doon def sama hiérarchie, man noonu la su ma doon teg sama lii quoi, rang, noonu laa koy ranger. Mais daal, mais yow ba léegi yow da ngay daw question bi nag. Ba léegi Répondre question question
D'accord. Abu Ubayda, xaaral. Abu Ubayda, xaaral. Pourtant mu ngi leer de, ñiy déglu ci suuf ñu ngi comprendre bu baax. Bul indi benn amalgame. Man wallahi je t'apprécie bien, donc nangul naa la, du ma la coincé comme ni may def gars yi. Et puisque je vais dire tantôt que ne nekkul débat, nekkul kii, damay kii ak yow rek échauffement. Léegi nangul naa la li nga wax ni, ah, nangul naa la ko. Su ma la reprendre au mot, da ngaa wax ne képp koo xamante ne ni Yàlla tudd na ko ci alxuraan ne moo gën te nekkul yonent, kooku dañuy jàpp ne moo gën ñëpp. Loolu nga wax, n'est-ce pas? Maanaam ku nekkul yonent, bu ko Yàlla tuddee ci alxuraan ne moo gën ñëpp, dañuy jàpp ne moo gën keneen ku du yonent te alxuraan tudd ko.
Waaw.
Très bien, merci beaucoup. Léegi merci beaucoup. Léegi déglul question bi ma lay laaj bu baax. Abu Ubayda, indil ma kenn nit ci alxuraan ku Yàlla tudd ne moo gën ñëpp te fekk nit koo duul yonent. Kenn ci ñoo xamante ne duul yonent, alxuraan tudd ko ne moo gën ñëpp, ba tax nga wax lii nga wax ne. Indil ma kenn rek, tuddal ma turu kenn ci ñi alxuraan tudd.
Non, man kay xaw ma kenn. Yow yaa andi say wax rek, dama basé wu da ngaa ba maa basé wu ci li nga wax rek, ma jox la sama réponse. Man du ma xaafis alxuraan saa waa ji.
Bravo, marhaban bil wifaq. Gis nga li ngay def nii, maanaam xaw ma kenn aw ma, soo ko doon def ci commencement ba léegi konoon duñu fi def 30 minutes. Léegi puisque amul kenn ku alxuraan tudd ne diw moo gën ñëpp, waaye au moins kanaa xam nga ab communauté bu alxuraan tudd ne ñoo gën ñëpp, voilà, loolu xamoo ko.
Waa Israël ngay wax. Israël, wax naa loolu ci ère boobu la, ci jamono jooju, pas xaj yi nekk fii nii Israël.
Léegi Abu Ubayda, xaar Abu Ubayda, Abu Ubayda, xaaral.
Pas nii.
Abu Ubayda, kenn duma dribble, xaaral rek, xaaral. Astafurlah. Su ngeen xamoon li nekk ci sama xel mi, da ngeen dem woowee Ahmed Lo te noppalu. Xoolal, man waxuma waxu banu Israël, waxuma waxu banu fulaan. Dama ne la boo xamul benn individu, xanaa xam nga ab communauté? Nee ma waaw wala déet. Xam nga ab communauté bu alxuraan wax ne ñoo gën ñëpp, waaw wala déet?
Man kay benn boobu, man kay wax naa la li ma xalaat, nee naa la.
Lan?
Laa ci xam mooy waa Israël, te wax naa la ñooñu ci époque boobu la.
Merci beaucoup Abou Ubayda, merci beaucoup. Bul kii.
Époque boobu.
S'il te plaît, bul commentaire.
Seeni Contemporain maanaam. Seeni contemporain.
Pas de pas de Commentaire, pas de commentaire, pas de commentaire, pas de commentaire. Léegi banu Israël, Yàlla nee na ñoo gën ñëpp. Abu Ubayda, dugal nga ci xayd, nga ne seen contemporain. Indil ma ci alxuraan fan la Yàlla waxee ne gën googu ñu gën, seen contemporain kese la ñu gën. Ci alxuraan nag laa la wax, indil ma aaya bu Yàlla waxee ne attends, attends, il faut que je précise la question très bien pour que tout le monde l'entende. Il faut que je précise la question très bien. Bul ma yàkkamtee doon te comprendre. Indil ma ci alxuraan fan la Yàlla waxee ne banu Israël a gën gi ñu gën ñëpp ci seen contemporain kese la. Vas-y. Sa micro dafa tëju.
Waaye loolu kay gars yi koy traduire alxuraan bi la ñu koy interprété la, ñoom ñooy wax loolu. Loolu kay du samay wax, pas man.
Donc wax sa xalaat la, mais du alxuraan.
Non, du sa ba mu ah ñii xa ah alxuraan ka nekkul ñëpp ñoo koy interprété saa waaji nag. Ay nit ay. Est-ce que Est-ce que mën nañ cinq sax?
Tontu ma. Tontu ma waaw wala déet. Wax sa xalaat la, waaye du aaya alxuraan.
Waaye la dañoo wax ne waa taxawal.
Abu Ubayda, laajuma la.
Xaw ma Lii nag, waaw, bàyyi ma jox benn, waaw, may ma May ma jox benn exemple.
Abu Ubayda. Xaaral, xaaral. Ah, non, xaar, Non, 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 xaaral, xaaral. Laajuma la lan la nit ñi wax, dama la laaj lan, indil ma ci alxuraan. Soo amul aaya bi, nee ma amu aaya bi ci alxuraan.
Xawma aaya bi de, waaye xam naa ne daal am na ay affaire yoo xam ne kenn du ko jël au sens propre, am sens figuré, parce que bu ne Yàlla jël naa sama loxo teg ko sama kaw loxo jàmm, nekkoon Yàlla jël loxoom teg ko sa kaw loxo bi ne loolu nag yow de xel moo koy bette saa waa ji nag.
Marhaban bil wifaaq, marhaban bil wifaaq. Abu Ubayda indil nañu li ñuy tuddee majaaz ak ta'wil, maanaam am na yoo xam ne kenn du ko jël au sens propre. Léegi puisque yaa ubbi fenêtre bi, xaaral ma xaw cee jàdd tuuti. Léegi lu tax bu Yàlla waxee mu ngi ci kaw, ngeen jël ko au sens propre, te bu waxee ne teg naa sama loxo ci sama kaw loxo jaam, du ngeen ko jël au sens propre? C'est juste une fenêtre.
Parce que Yàlla ma répondre la, parce que yoon saa, parce que xadis dafa ñëw, alxuraan ñëw. Yoon saa am na alxuraan ñëw na ci alxuraan ne Yàlla bu toogee ba ci dernier pàcc guddi bi day wàcc ba ci suuf, mu ne kan moo may ñaan may la, kan moo may, am na xam fàtte naa, may ñaan may la, kan moo may, fàtte naa li des. Mais xam nga leen moo li ma bëgg wax rek. Nit tamit ñëw na ci alxuraan ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam, benn waay mu ne ko fi Yàlla nekk, mu ne ko fii sama yoon sallallahu alayhi wasallam tamit wala ah yoon sallallahu alayhi wasallam dernier xutbaam yëkkatiwul loxoom, mu jël Yàlla tamit en témoin, Yàlla témoignel ne jottali naa ñi fa taxaw tamit testé tamit testé témoin tamit jottali na. Loolu lépp ay preuve la ne Yàlla mu ngi ci kaw.
D'accord. Léegi Donc lii mooy lii, si fenêtre la rek.
Kon foo loolu bu ndaw la woon rek.
Léegi lii moo tax ngeen di jël affaire yi au sens propre, bii ngeen koy jël au sens figuré, n'est-ce pas?
Non, dañuy lii rek, yenn yi xel moo koy mottali rek. Bu la Yàlla ne mu ngi ci kaw, dañuy gëm ne Yàlla mu ngi ci kaw.
D'accord naa, amul problème, ah, amul problème, d'accord naa. Léegi Yàlla nee na banu Israël maa leen gënale ci kaw mbindeef yi. Lu tax loolu jëloo leen ko au sens propre, ngeen di ko jël au sens figuré?
Parce que mufassir yi ñoo wax, mufassir yi ñoom ñoo ko interprété noonu.
Kon Yàlla day wax dara, mufassiru ne ñëw wax lu wuuteeg li Yàlla wax, yéen ngeen gëm li mufassiru ne wax.
Déedéet, kenn wax la loolu de, waaye daal am na ñoo xam Yàlla dafa ne ñuy settantal alxuraan. Alxuraan mënoo ñëw jël rek, boo jëlee lépp nga jël lépp nga jël ko au sens propre, ay tuuxu duna rek ngay def.
D'accord, léegi.
Am yoo xam Am na verset yoo xam ne daa clair.
Très bien. J'aime bien Attends, attends, Abou Ubayda, j'aime bien les réponses courtes comme ça, ça nous permet d'aller plus vite. Léegi mufassiru ne yooyu noonu, ñan ak ñan la? Kan moo leen ak ñan ak ñan la? Tuddal ma seen tur te nga wax ma kan moo leen accrédité. Léegi ñu yegg fi terminus, incha Allah. Vas-y, mufassiru ne yooyu nga wax ne ñoom ñoo wax loolu, ñan ak ñan la ak kan moo leen accrédité? Mbaa nelawoo?
Si ñu ma xam, waaye xaw ma woon sama micro bi dafa tëju. Man daal si ñu ma xam ñaar lañu wala ñett, te su ma xoolee alxuraan, des fois su ma bëggee xam benn verset exactement nan lañ ko interprété, donc su ma demee recherche, def recherche, ay ñaar ñett tur rek laay gis. Léegi nag ñooñ dañ leen dàq, nit ñi dañ leen nangul seen xam-xam, ñooñ ñu xam la. Boo demee ba Chine, Ibn Kathir xam naa ne kenn la si, am na si bëri na, xaw na maa rëcc tuuti, mais xam nga leen rek, Ibn Kathir, Ibn Am na daal ñaar la ñett.
D'accord, léegi amul problème, amul problème, nañ jël Ibnu Kasir kese. Léegi xoolal Abu Ubayda, maa ngi la dégg léegi yaa ngi tudd Chine. Ñun waxuñu waxu Chine, waxuñu waxu Taïwan wala waxu Corée du Sud, waxu Yàlla ak yonentam la ñuy wax. Léegi fan la Yàlla accrédité Ibnu Kasir? Ndax am na accréditation bu jógee ci Yàlla wala ci yonent bi ne Ibnu Kasir mii moom moo war a firi alxuraan? Te di la fàttali ne Ibnu Kasir septième siècle la dund, maanaam diggante Ibnu Kasir ak yonent bi yaa 7 siècle.
Dañuy jël ci xadis yoon sallallahu alayhi wasallam ak tamit waxu tamit saxaaba yi, tamit saxaaba yi ñoom ñoo dund yonent bi, ñoom ci lañuy basé wu seen xam-xam. Te Yàlla te tamit xadis ñoom tamit ne xeet bi du ñu déggoo si njuumte, su ma juumul nga saa wax na lool. Donc ñooñu bu ñu waxee ñëpp nangul leen ko, dañuy gëm ne kon du ijma lañ koy wooyee, su ma juumul. Kon consensus bi ñooñu la ne ñooñu ñoom ñooy tafsirkat yi gën a ngande.
Mais xam nga yow indi la gooma waxu xeet bi. Yow waxu Google nga may wax ne ma soo tapé Google moom ngay gis. Te xam nga façon référencement yooyu moom ñu koy attends, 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 dang ne ma soo tapé ci internet bi ñoom lañ lay génne, loolu nga wax. Et waxu internet xam nga tegut ñu fi, waxu Yàlla ak yonent moo ñu fi teg. Référencement yi ñuy def ci internet bi xam nañ nuñ koy defee. Ku jàng informatique tuuti, man mii sama site Alminhaj bi am na type de référencement yu may def léegi boo xamante ne ni soo ko defee booy tappé baatu Alminhaj indi la site bi en premier. Léegi loolu kon du dalil. Dalil mooy lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax. Te yéen a ñuy wax tout le temps lii nangam fan la ko Yàlla waxee. Waxtaan bii ñuy wax sax looloo ko sos, maanaam dafa am kilifa gu tudd Cheikh Ahmadul Xadim qaddasallahu sirrahu, mu wax dara ngeen nañu fan la ko Yàlla waxee. Léegi yow ma laaj la dalil, nga teggi fa waxu Yàlla, teggi fa waxu yonent, dem naan ma Ibnu Kasir wax na. Léegi lu tax nga bëgg a def balance bi double standard? Su dee yow la, mën ngaa dem ci waxu Ibnu Kasir, mais su dee man la moom waxu Yàlla wala waxu yonent bi laa war a indi. Ndax dafa am lu dagan ci yow araam ci man wala déet? Vas-y, tontu ma ci la, s'il te plaît.
Alxuraan la ñuy wax de. Li nga danga ma laaj Yàlla fu mu nekk, dama la wax exactement alxuraan laa la wax ak xadis. Yàlla Yàlla day wàcc.
Aw ma ci benn problème loolu. Waxoon naa la fenêtre la, bul insister ci loolu, amul problème.
Yàlla moo ne day wàcc. Yàlla moo ko wax day wàcc.
Amul problème. Amul S'il te plaît, bul insister ci loolu, loolu du suñu waxtaan.
Waaw, mais leneen li waxu nit la. Waxu nit nag bu ñu ko waxee nag dañ koy natt ci fi ñu koy nattee alxuraan ak sunna.
Ibnu Kasir nit la wala du nit?
Ah, nit la kay.
Léegi lu tax moom waxam war a nekk dalil?
Mais Waaye yow da nga, est-ce que Sénégal am na kenn ku gën a dégg alxuraan Ibnu Kathir? Am na Sénégal?
Am na kay.
Man de wax dëgg ne Yàlla def naa ci àll bi 16 ans mu déggaguma tafsir alxuraan ñu ne sëñ diw Sénégal moo wax ni, man dégguma ko.
Man maa gën a dégg Ibnu Kasir alxuraan, man maa ko gën a dégg alxuraan.
Dégguma ko de. Ok, yaa ngi dégg kay, yow kenn xamula ñun ñoo ñoo xam.
Affaire bi du ci xam. Léegi xaaral ma wax la.
Ah, Affaire bi xam la kay.
Très bien. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup.
Affaire bi xam la de.
Léegi tëjal sa micro ma wax la, tëjal sa micro ma wax la. Donc Abu Ubayda, su ma la déggee, tëjal sa micro ma wax la, s'il te plaît, damay amee ko. Merci. Abu Ubayda, su ma la déggee léegi, balance bi ñuy nattee mooy notoriété nit ki. Ah, est-ce que xam nga ne Jay-Z ak Beyoncé ñoo gën a siiw Sudaysi? Est-ce que xam nga ne Iblis moo gën a siiw Ibnu Kasir? Maanaam ñi xam Iblis ci àdduna bi, seytaan ñoo ko xam ñoo ëpp ñi xam Ibnu Kasir, ndax dafay tegtale ne Iblis kon ci dëgg la nekk. Est-ce que xam nga ne Cristiano Ronaldo moo gën a siiw Albani, moo gën a siiw Ibnu Taymiya? Maanaam tey jii ci àdduna bi ñi xam Cristiano ak Messi ñoo ëpp ñu xam Ibnu Taymiya, ndax dafay tegtal ne ci dëgg lañ nekk, li ñuy def lu baax la. Bref, xaar, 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 bul jàpp ci, jàpp ci. Maanaam boo ne ma dalil bi mooy yow kenn xamu la, kon ku ñëpp xam rek loolu dafay nekk dalil ci moom. Xaw ma ndax seetlu nga li nga xam, seetlu woo ko, mais bu fekkee seetlu nga ko, est-ce que comme xam nga ne Ahmed Lo bis ni ki tey da ngeen a war a lakk ay mbiram lépp, kenn xamu ko. Ahmed Lo, Sadio Mané moo ko gën a siiw ci àdduna bi. Man dem naa ba Malaisie, dem naa ba Singapour, ñu may tuddal Sadio Mané. Ahmed Lo soo génnee le monde wahhabiste kenn xamul ko, ci le monde wahhabiste sax peu de gens ñoo ko ci xam. Kon bis ni ki tey bu leen ko tuddee tey Cheikh na docteur hafizahullah nanga ma sànni leen ay waxam, tekkiwul dara. Waxu Sadio Mané ngeen jël waxu Youssou Ndour, Youssou Ndour moo gën a siiw Ahmed Lo. Man maa ngi dem fu sori sax. Wally Seck, Wally Seck Sénégal gii 18 millions de Sénégalais wala 20 millions ñi fi xam Wally Seck ñoo ëpp ñu fi xam Ahmed Lo. Am na ay nitu diine ñuy julli di woor, boo leen tuddalee Ahmed Lo ci Sénégal xamuñ ko, koo fi tuddal Wally Seck xam na ko. Ayca, bis ni ki tey remplacer leen taqdisul ashxaas ak son Wally Seck yi, parce que moom lañ gën a xam. Bul ubbi sa micro, bul ubbi sa micro, bul ubbi Bul ubbi.
Non, damaa war a julli passé.
Su dee da ngaa war a julli, jarul tàggoo, da ngay bës bouton bi nga wàcc, ñu xam ne dem nga, dem nga, dem nga, jarul tàggoo.
Defal ni waa ji defoon sànq rek. Looy tàggoo? Yaa fi wax sa musiba, bul ubbi sa micro te daaneelu ma.
Damaa ragal julli, mën naa la woon léegi damaa ragal julli.
Abu Ubayda, bul ubbi sa micro te daaneelu ma. Da ngaa war a lekk, da ngaa war a julli, da ngaa war a bambaani, loolu du sama problème. Jarul tàggoo, kuy wàcc jarul tàggoo. C'est que da nga fay bëgg a bàyyi sa daal, amul problème. Yow, toute façon consommé nga 60 minutes yi, donc keneen bu bëggee ñëwaat ñu joxaat ko 60 minutes, amul problème. Mais li nga wax nii, sëñ bi, soxlawuñ sa heure bii nga ñuy wan. Jàpp ci, demal nga wàccal, jarul tàggoo. Calmez-vous.
Maa ngi julli, mais yow daal amuloo lay ci kataba bi.
Calmez-vous, calmez-vous. Fii ngeen di mujj amoo lay, amoo lay. Maanaam yéen suñu leen wanoon ay alxuraan sax da nga naan amoo lay, mais musiba bi nga wax kay dinañ ko leeralal nit ñi au moins. Diw sàngam kenn xamu ko, Ibnu Kasir nit ñi dañ koo xam. Bis ni ki tey bàyyil waxu Ahmed Lo, nga jël waxu Wally Seck. Sénégal gi Wally Seck moo fi gën a siiw Ahmed Lo. Bu ma la déggati nga tudd Cheikh na docteur, voilà.